Donc seen wax yi mënul dara si Kaliphone. Ku ne tëkku na ma, parce que boobu xam naa pour ma amee bët buy métti wala bopp buy métti, sunu borom lay jóge, du ci yéen. Bu doon bu ma waxee ngeen wax sama bopp métti, dootuma wax, parce que damay tiit, parce que damay xam ne saa yu ngeen waxee sama bopp métti. Mais bu ngeen waxee ba daanu ndaat saay, Kaliphone ngoon day taal live am mel nu du kii ngeen doon waxal. Man dinaa peur ay wax. Ku juddoo ci banlieue, yaroo ci banlieue, jaar carrière bu bëree bëree bëri ci biir Sénégal, ñëpp gis nañ ko. Sëñ bi, koo xam ne dawal na taxi, client dëmm bu ne yeb na ko, jinneeg cagaak ku ne laa yeb. Koo xam ne dawal nay camion wutali Mali, gis lu ne. Waaye yow saa waay, kooku lijjantiwul coono boobu di lijjanti ay quelques détails yi nekk ci TikTok bi. Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Man loolu dama koy lijjanti. Dañu wante dëgg, fi ma jaar moo gën a métti fopp TikTok bi. TikTok bi toog sa kër la rek, kattal ñeppal dëggal. Saa yi ku doon dërëj 1400 kilomètres, loolu gënul métti. Saa yi ku doon dawal taxi di yeb ay client, université laa doon dem di yeb ay client, di leen yóbbu ay Saly, ñii may yóbbu leen Kébémer, buy may dem Touba may jaar ci yoonu Daaru Musti ba ci doodaan ya, ngay accélérer, frein, dugalal marche arrière, police bu nekk mu lay arrêté, ngay gis loolu. Saa yi yooyu yëpp di nga si jaar ay TikTok. Kaliphone ñëpp ndeema tocc ndeema doomam bi la ñuy ñëpp nde. Damaa lijjanti loolu. Donc ma yow saa yi, man dama lijjanti yooyu. Ku ma bañoon, continuel di ma bañ ba nga xool sa mbañeel lan la mën ci Kaliphone. Man ñi ma bëgg kay ñoo ma sonal, mais du ku ma bañ. Man boo ma bañee, sa xol day gën di tàng, parce que da ngay toog may live, nga toog di seetaan ne waaw, xanaa du kii laa doon jéem a déstabiliser pour mu jooy? Waa kii ba léegi jooyagul. Waa xanaa du kii laa doon jéem a déstabiliser pour mu tëj compte TikTok am? Waa kii kañ lay tëj compte TikTok am? Waa xanaa du kii laa doon déstabiliser pour nit ñi buñ ko seetaanati? Waa kii kañ la ko nit ñi di bàyyi di seetaan? Yow yaay mer, yow yaay mer. Mais ñi ma bëgg dañuy gën a kontaan, dañu ne eh, sunu Kali ñëwaat na. Musique yi ma doon teg yi laay teg ñuy fecc, thème yi ma doon defi laay andi di ko waxtaane, di ko teg ci code. Ñaata nit ngeen di romb TikTok bi, Kaliphone, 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 Kaliphone? Ñenn ñi ñu ngi wut ay vues, buzz, ñenn ñi ñu ngi bëgg ku leen xam. Mais boo leen dégloo au fond, da nga ne mais dans tout ça, Kaliphone, Kaliphone, Kali, yow loo fi wax Kaliphone? Dara, dara. Donc mu ngi noonu. De toute façon, il est 22h40, dinañ si ñëwaat. Xam naa ni soxla ngeen wax ci Fouta Tampi bi, ñu dem def ji lu ñuy def, reeri waaleeg yooyu yëpp, incha Allah ci kanam tuuti ñëwaat. Tey la samedi, suba la dimanche, on a largement le temps. Ma andi yeneen après, ubbi leen antenne bi, ngeen wax seen xalaat nu ngeen ko gisee, parce que xam naa ni seen gémmiñ mu ngi pour bëgg ngeen wax. Am ngeen lu leen métti, je sais très bien, am ngeen lu leen métti, mais bu leen dara métti, wallaay bu leen dara métti. Lu waay def boppam. Mën nga xëy tey fen, suba nga fen, mais fen bi du bay jaaw. Léegi fu mu ne nii, Fouta Tampi yàqal na boppam à vie. Bu doon dafa bëggoon jege maman vulgaire, intérêt ma taxoon. Pourtant dégg naa lu ne ay nit di live, maman vulgaire tul Fouta Tampi yónni Fouta Tampi ci maman vulgaire. Dama nekk si yooyu la ñuy wax. Ah, Tampi nekk si loolu mooy mu toog fi naan maman yaay, yaay sama àdduna, yaay sama sëriñ, balaa nit di la laal na jël sama bakkan bi. Ma ne ko defoo yëfu gor, defoo yëfu xaal pulaar. Xaal pulaar kenn du ko yeb. Kuy maman vulgaire ci Sénégal ba nga ko war a wax jëlal sama bakkan ak yaay sama yaay, yaay sama papa ci xaal yaa ko mag. Da nga gis am problème am mooy maman vulgaire. Maman vulgaire mets-toi à ma place. Naka la benn jigéen nga même bu maman vulgaire yoroon banque mondiale, waroo ko naan balaa nit di la rey jaar sama bakkan. Pour lan? Ndax xaalis? Pour quelle raison? Man dinaa fi toog naan kalaa nit di jaar sa kaw jël sama bakkan. Sama bakkan moo ma gënal bakkanu koy gis. Man maman vulgaire bu ma joxee poste foire, je sais pas quoi, damay taxaw devant tout le monde, ma ne sénégalais yi, santal leen ma, gërëmal leen ma maman vulgaire. Ubbi na foire am, wax dëgg fa Yàlla, ñëw na may na ma stand. Nit ku baax la, li mu def mooy jàppale jigéen. Fa laay yem. Lépp loo xamante ni place bi maa ko andi, maman vulgaire andiwu ko, maa ko wute ji ñëw toog jaay.
Mais dinaa ko remercier si geste bi ma defaral. Mais yow maman vulgaire, may la ba rek ab benn espace place bu 400 000. Yaay sama yaay, yaay sama sëriñ, jox naa la sama bakkan bi aadiya. Ku la bëgg laal na ma laal. Ñàqal sa bopp fayda si jigéen nga am ay doom si doomu Haalpulaar. Bu doon maman vulgaire multimilliardaire la, du ma ko def, Yàlla tere. Waxuma laa koo xam ne maag yow yem, ay jigéen lañu rek di foraatu di jaay si TikTok bi. Dañ fi am lu ne gàññ fii. Bu kenn ñee kenn, bu kenn ñee kenn, fii kenn amu fi lu ne gàññ. Buñ doon wax ngeen xam lépp dëgg la. Fii ku ne da ngay suturlu rek, suturlu kese, def semblant. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon. Boo tuutulee sa bopp, barki yonent bi, Yàlla dalay alak. Yow, Yàlla bind doomu aadama, bind asamaan, bind suuf, bind mala, ne li ma bind yëpp doomu aadama laa si gën a fonk. Yow nga ñëw di tuutil sa bopp. Ñàkk fayda foofu la commencé quoi. Ñàkk fayda foofu la commencé. Yàlla sunu borom bind la, bind Mamadou, bind Paate. Newul Mamadou laa bind mu gën la, newul Paate laa bind mu gën la. Dafa ne li ma bind yëpp doomu aadama laa si gën a naw, li ma bind yëpp doomu aadama laa si gën a yëkkat ci kaw. Yow nga ñëw ne Yàlla naw nga ma kii, waaye man kii moo ma gën a. Looy gis kooku kenn ko am mooy gën gi mindee, sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi kese. Yonent bi moom laay tiitaroo, moom laay yëkkati, moom laay raamal, moom laay përiyeel, moom laay ndamoo, ndax lépp mooma. Moo tax ñu bind suñuy ndey, suñuy baay, bu ñu amee tey daraja mooma. Mais du mbindeef beneen ci kaw suuf ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sama papa ak sama yaay, sama jabar, sama doom. Leneen buy ñëw, loolu ñëw. Man bokk man dof bi, Yàlla, yonent bi, sama papa, sama yaay, sama jabar, sama doom. Leneen buy ñëw ñëw, parce que sans ñoom doo dara. Looluy dëgg. Mais xaalis tax na tey nit ñi jékki-jékki naan yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal sama yaay, yaa ma gënal Yàlla, yaa ma gënal yonent bi. Ñàkk jom ndax xaalis. Ban nit moo mën a defaral nit ci kaw suuf lu dul ay xaalis kese? Xaalis, pour quelle raison? Luy xaalis? Kan moo fi dee yóbbaale immeuble? Man boo amee or, damaa lijjanti sa or. Boo amee jamaa, damaa lijjanti sa jamaa. Boo amee immeuble, damaa lijjanti sa immeuble. Man naa am la santé, man naa am ngelaw gi di la ëpp muy jóge ci borom bi, ngelaw googu di ma ëpp. Boo toogee sa kër lekk sa dibiteri, ma toog sama kër lekk sama ceebu gejje. Boo takkee sa or, man ma takk samay përëm. Ba xool yow danga may gën ci Yàlla wala danga may gën ci yonent yi. Mais sénégalais ñàqal na boppam bi peew, ñàqal boppam fayda. Bu gisee nit ki am dara rek mu commencé waaw waaw, fàtte boppam, xeeb boppam. Yaa bon, yaa ñàkk jom. Man kuy xaar ma yëkkati la di wàccee sama bopp, kooku ndeyam ju doogul. Yëkkati la wàccee sama bopp, jamais. Mën naa la béggee nag di wax si yow lu nice, nit ku baax nga, liggéeykat nga, jàmbaar nga, macha Allah, loolu de mën naa ko. Mais doo ma gënal sama bopp. Man sama bopp moo ma gënal looy gis ci kaw suuf. Te loolooy dëgg, loolu mooy dëgg. Loo xaritoog xaritoog nit, bul ko ne yow yaa ma gën. Yàlla tere, man mbindeef bu ma gën amul lu dul yonent bi kese, parce que moom la ñuy wax, kooku rek ñu gën ci kaw suuf. Yàlla sunu borom moo ko bind ne kii moo gën ci yéen ñëpp. Kooku laay dégg moo ñu gën, mais du keneen. Mais sénégalais yi dem nañu ba toll wutub xaalis toll na leen fu ne, ay përier fii, ay tëb fii, ay non mais laisse tomber. Ñàkk gëm sa bopp. Mais nit ki fii ak yaa ngi amee karaw bu ñuul, dara jomb la. Am na ñoo xam ne à l'âge de 50 ans la seen wërsëg ubbeeku, ñu am alal gu dul jeex. Looy daw bay daanu? Doo gëm sa bopp, xam ne Yàlla sunu borom bii la bind fàttewu la. Mën na jox kee am 30 ans xaalis, yow nga am 45 ans amoo dara, mais Yàlla fàttewu la, sa wërsëg mu ngi ci kanam. Looy daw ba dee di waye di loo sa bopp, di xeeb sa bopp, di xeebloo sa xeet? Doomu Haalpulaar, boo gëmut li nga doon, kañ ngay gëm li nga doon? Kan ngay gëm li nga doon? Ñun ba ñuy toog nekk xale ba léegi dañoo toog, ñun dañoo ñee kenn. Ci ay néegu baraak la ñu juddoo, ci ay ceebu keccax lañ doon lekk. Da nga gis ñu ñee benn doomu patron? Dañoo jàppoon ni que doomu patron yi rek ñoo war a ñëw France ak Amérique, Japon. Tey France ñu fi ëpp du doomu néew di doole yi. Gëm seen bopp moo tax ñu ëpp fi. Amérique ñen ñoo fa ëpp? Du ñii nga xam ne seen papa yeeg seen yaay amuñu luñ ndékkee. Angleterre ñen ñoo fa ëpp?
Te pourtant bu ñu toogoon nekk ay jeunes juddoo ci banlieue di xool ne que waa Almadi ñoo war a am, ñuy ñëw di leen sàmba mbayaan, di wàccee suñu bopp, di saaga suñu papa ak suñu yaay, ndax ñoom fu ñu jëm? Mais dañoo gëm suñu bopp. Ñun faalewuñu doomu Almadi, faalewuñu doomu Sacré-Cœur. Ay banlieusards lañu, doomu néegu baraak lañu, mais on est fier. Jour day ñëw lii sa papa am, sunu papa yi amuñu ko woon, mais ñun mën nañu lijjanti ba am ko, te looluy dëgg. Tey wër leen France bi ba mu daj, ñii fi ñëw yépp tey di faj boo mu gàcce yi. Boo xooloon 5 ans ci ginnaaw, amuñu woon lu ñu ndékki. Pourtant ñeewuñu woon benn doomu Almadi wala tuutil seen bopp. Danoo gëmoon seen bopp, nekk Sénégal di jaay café Touba, ñii di jaay sapoti, ñii di jaay gerte caaf, ba Yàlla jékki-jékki dimbal leen. Tey ñu ngi Angleterre, ñu ngi may seetaan. Kuy joxe wërsëg? Sunu borom. Balaa ngay dee da nga siy jot. Kon looy daw si ginnaaw nit, di raam ci ginnaaw nit, di jaamu nit, di naan nit ki yaay Yàlla, yaay yonenti, yaa ma gën, pour quelle raison? Pour weccet, pour weccet. Weccet buñ la jox, lekk nga si def, dem duus, doo si tabax kër, doo si def dara. Luñ la may 500 000 ki 200 000 ki 300 000, sàppoti nga koy jëndi, dem demee ko duus, mu jeex. Loolu war na ñàkkloo sa bopp fayda. Fayda lu ko nit jëndee jar na ko. Man de moom laay deewee ba faw. Na ku soxor ku ne nag naan Kaliphone bi dafa ay, duma jaamu kenn. Sama wax bu dëgër gii nii laay deewaale. Amul ku mbindeef bu ma lijjanti. Man doo teg sa bopp Diomaye Faye bëgg ma jàpp benn yaawur jaal. Déedéet, boo tegee sa bopp Diomaye Faye, danga may teg Diomaye Faye. On est tous égaux devant Dieu. Looloy dëgg. Dëgg loolu du dëgg. Bu ma gisee ay nit toog fii di pokkeeru, nekk ay jaamu nit, Yàlla tere. Sama jaamu bopp laay doon, sama bopp laay yëkkati. Du ma ne du ma valoriser nit, mais du ma la valoriser ba fàtte sama bopp. Jamais, au plus grand jamais. Valoriser la yow ba fàtte sama bopp ki ma doon, Yàlla tere. Waaw, man ci banlieue laa juddoo, yaroo, màggee. Du ma la yëkkati yow, man di fàtte sama bopp, di tuutil sama bopp. Yaay sama Yàlla, yaay sama ey, Yàlla tere. Yaay sama Yàlla, jamais. Man kay mën naa ne yii kii ku nit ku baax la, Pape Mbaye nit ku baax la, waaw, nit ku yiw la. Waaye Pape Mbaye yaay sama Yàlla, Pape Mbaye loo wax loolu laay def, yaay sama yonenti Yàlla. Ay Pape Mbaye du mës a dégg loolu ci kaw suuf, te ñëpp xam nañ ne sama xarit la. Ñëpp xam nañ ne sëñ Pape Mbaye, damay bañ ba di ko ne sëñ, sama xarit la, mais du dégg yaay sama Yàlla, du dégg yaa ma gënal sama bopp. Ay xarit la nu nag, dinaa la yëkkati, dinaa la valoriser, mais du ma tuutil sama bopp sa kanam de, Yàlla tere. Foo ma demal, loolu nit mënu ko am. Non, loolu nit mënu ko am. Donc si kanam tuuti dinaa ñëwaat, incha Allah. Xam ngeen ni il est 23 heures mooy 10, te tey la samedi, temps am na si kanam. Yéen ñëpp xam naa ne bëgg ngeen wax, bëgg ngeen ma ubbi antenne bi, ngeen wax seen xalaat, bëgg ngeen jooy, bëgg ngeen wax lu leen métti. Mais ñu ngi ñëw si kanam. Am na cas bu yéen ñu naan cas, dinañ ci ñëw si kanam. Cas beeg yooyu dinañ ci jël ma une minute, dinaa si ñëwaat incha Allah. Laa dama war a dem reer yi incha Allah. Kontaan naa si waa team Kali, comme ni ngeen di bëggee ci Kali rek, dëgg rek, dëgg rek ngeen di may toppee. Cas bi dinañ ci ñëw après si kanam, ngeen di kaa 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 kaa. May leen man nit jàmm. Allez, ci kanam, ci kanam tuuti.
Ngi bëgg a dugg. C'est que man cas bi dama xam li ci feebar bi, parce que man dama yor sama sœur mu amee ko ba génn àdduna. Feebar bi du caaxaan, feebar bi du lu ñuy fowe. Fouta nag, je l'aime bien, sama xarit la, sama xarit la, sama sœur la, sama lépp la, mais feebar bi du lu ñuy fowe. Chimio rek boo ko defee, boo ñëwee doo wax. Chimio doo wax, waxatumaak sa ween di metti. Cancer bu la dalee doo tal sax yenn débat yi, dalay ngacc ba nga jeexal, da nga jeexal tàkk moom. Xaalis moom di nga ko jeexal tàkk ba pare mu soog laa yóbbu. Da ngay dem ba da ngay ruiné wu, dara dootoo ko yor, mu soog laa yóbbu. Xëy na nag xelam moo toll nii mu defee nii, mais lii mu def nii xëy na dafa juum, dafa juum, dafa juum. Mais feebar bi du fo, du caaxaan. Barke Seydina Muhammad, man dama yor sama rakk ba mu dem mu feebar. Chimio rek yaa ngi koy defee 100, 200 000 yu manqué. Chimio 200 000 yu manqué, te par 15 jours nga koy def. Ci li ma daan sama rakk lim daan demee par 15 jours. Boo defee chimio, boo ñëwee guddi gi doo nelaw ba bët set, parce que day mel ni dégg nee na boo day mel ni ñu jël si di dagg sa yax yi. Chimio yooyu ñoo yóbbu karaw gi ndànk par ndànk. Ngeen baal ma nag, loolu rek laa ci doon participer. Feebaru cancer du caaxaan, du ay fo, du lu ñuy fowe, te kenn waru ko fowe. Maa ngi jégalu nag bu fekkee wax naa fi dara.
Moom nag da kaa fowe. Ñi amee cancer ñëw leen, wax leen ci moom, bu leen fay.
Waa Nuyu naa leen, nuyu naa leen, parce que man lan moo affaire bi daf ma naqari, parce que man bañ nee cancer rek, lépp lu ma jàppoon dama ko bàyyi, barki Sëriñ
Porté leen ko plainte.
Soxna si, tey ngaa bañ mayoo ma wax, man mi amee ko woon cancer stade 3 bi mu expliqué nii.
Non, non, may Parce que man dama fa yàgg, dama bëgg a wàcc. Du ma julli ba jug si sama sijaada bi te du ma talal loxo sama ñaar loxo, ñaanal Fouta Tampi Yàlla may ko tan. Ndax man sama tante, sama yaay rek, magam bu mbokk nag bàyyi lii moo ko yóbbu cancer, surtout maanaam cancer du sein. Sama tante dafa dem ba dañoo daggoon benn wen gauche am, mu feebar jeex tàkk tàkk, lépp lu ñu amoon ñu def ko ci feebaram bi ba Yàlla bu ji koo jël moom ko.
Salaamaaleykum. Ah, man moom, man mii, man dama amee woon cancer stade 3 bi Tampi wax rek. Monsieur, envoyé naa la sa photo sa ween bi ni muy évoluer boo amee cancer stade 3. Man dañu dagg sama ween bi nii, benn ween laa yor. Parce que moo tax démb Rimouche bi laaj naa la, man la moom li tax boppam watu te nee na deful chimio, nga ne ma loolu foog ma laaj ko ko, parce que ñun dañ cee jaar. Man démb ñëw naa fi, nee naa ko man li ma jaaxal leen lañ am différence ma ak yow.
Non, nee na def na ko. Nee na def na ko. Def na chimio bi ngay wax noonu def.
Waaw, ma ni ko man leen lañ am différence man yow. Ma ni ko man bi ma dee def chimio, man bi ma njëkkee bi mu ñëwee bañ ne ma da nga am cancer stade 3, mais ki sa ween bi la yemagum yaar laalagul sa organe yi, mais automatiquement da nga war a def chimiothérapie ci astafurlah chimiothérapie. Chimio une semaine bi ma ko njëkk a def, chaque semaine laa ko def. Semaine boobu sama karaw gi deful dara. Bi ma demaatee ci docteur Joms, fii la nekk Texas, dani ma da ngay defaat deuxième chimio. Chimio boobu mooy dagg sa karaw gi, préparer. Ma def deuxième chimio bi, fekk dama def sama karaw gi yëpp dagg, commencé ruus. Sa karaw gi sax day ruus, day nooy, di ànd ak sa boo laalee mu topp la di dem. Ci laa demee ci wattukaay, mu wat ko mu am ndel. Da ngay am sa dootoo am benn karaw, dootul nekk ci sa yaram. Sa pokotaan du am karaw, sa taat du am karaw, xef xef doo ko am, yéel doo ko am, ngay mel ni nen. Moom ngay suivre, di suivre chaque jour chimiothérapie. Chimiothérapie bu matee nga def opération. Boo defee opération da ngaa war a def beneen chimio, mooy immunothérapie. Avant ngay def immunothérapie da ngay dem def radiothérapie. Chaque semaine nga dem ñu lakk der bi ci kaw. Moom dafa xamul ban feebar lay wax nii, mais su xamoon luy cancer stade 3 du doxalee nii. Man sax boo xoolee sa WhatsApp, mën naa la envoyé évolution bi. Bi nga demee def biopsie, biopsie bi automatiquement suñu gisee ni tumeur la, doo dañ dafay téye. Docteur yëpp ñëw xool la, ñu expliquer la lii da nga am cancer, mais da ngay def biopsie ñu xool ban nga amee. Ñuy xamee ban nga amee boobu mooy évolution bi, ndànk par ndànk nga dem. Mais stade 3 bi nii nekku ni non da ngay ñëw ni stade 3 de, non non, Docteur yi ñoo la koy dox. Biopsie bi dañuy dugal benn affaire sa biiru ween bi, dagg ci tuuti. Loolu la ñuy xool ban genre cancer nga am. Suñ ko xamee, ci lañ lay commencé defal traitement bi. Traitement bi nag day doon lu metti, kon li ko ndéygee waxee. Moo tax démb man mu naan affaire suukar, ma ne leen man maag moom dafa am différence, parce que man ay suukar ak yii yëpp, au contraire, booy def chimio, chaque semaine da ngay def analyse bala ngay def chimio. Soo defee analyse ba pare nga soog a toog, calcium, magnésium, lépp loo manqué. Benn infection bu ndaw boo ko amee, dañuy taxawal chimio bi ba nga faj infection bi ba wér, parce que du ànd ak lii. Parce que boo jógee chimio ba ñëw, doo tal wax nii, parce que day jàpp sa tànk yi, sa yax yi da koy jàpp. Effet secondaire yi ba tey, man mii sama ween bi dafa amoon ganglion ci ko kii bi, ñaari opération lañ def, dañoo dagg sama ween bi, gindi ganglion bi ci pokotaan bi. Sama loxo bi mënuma ko tàllal ba mu jub, taxaw lu yàgg mënatuma ko. Booy julli nii, julli nii, bu yàggee da ngay toog, parce que dañ la koy wax, évolution bi moo demee noonu. Parce que mooy feebar boo xamante ni mënoo wér exact pour ni la di nga wér peng nii. Non, non, dañ lay topp, évolution bi da lay topp. Yow chaque kii da ngay dem di ñu lay xool, chaque 3 mois da ngay am rendez-vous, dem ñu xool la, dugal la, xoolaat sa yaram, xool fi ngeen fi mu nekkoon, teg xool ko bu baax. Yow bala ngay def opération rek, pour ñu defal la beneen bu ween bu bees rek, foog ñu xool ne yow foofu set na wecc lañ defay woon. Pokotaan buñ koy dindi, sa sidit la ñuy dagg. Moo tax bala ngay mën a wàccee yéegaat sa loxo day metti, yu bari dootoo ko mën, parce que sidit mooy nit. Moom souffrance bi ci nekk moom da ko xamul, mais bu ko xamoon dina teg loxoom. Moom dara dalu ko, moom lu simple moo ko dal. Ñun dañ koo dund ba foogoon ne woon dañuy dee, parce que ñun buñ ñëwee ni dañoo wér sax, nit ñi dañuy xoolaat, parce que ku ñu gis, man sama yaay daf ma doon xool di jooy naan ma instant yi nen ngay ndurool, parce que ni ma meloon, ni ma bu ma xoolee damay mel ni nen bu taxaw ni leer nañi sama ndel bi, du ma gis karaw. Sama papa bi ma seesee Amérique da ci góor da doon jooy, mooy parce que dafa nekk feebar boo xamante ni Yàlla rek moo la ci mën a génne, parce que ci ngay yaqilu suñu boroom, parce que moo la ci mën a génne. Parce que ñoom tubaab yi dañ la koy wax, dañ naan la lii suñu boroom rek moo la ci mën a génne, parce que xamuñu cause bi. Moo tax moom li ko dal na sant Yàlla, te mënoon na cee bañ a def nii, parce que ñu am cancer xam nañ liy cancer, dund nañ cancer. Moo tax moom barke Sëriñ Babacar Si na def ndànk, bu mu ko ñaan Yàlla na teey. Li gën a metti ci jigéen, nga seet nga sangu ba pare taxaw ci seetu jàkkaarloog moom am benn pattu ween, du la neex. Man bu ma yeewoo opération ba taxaw gis sama pattu ween bi am benn ween ñu bànd ko, Sëriñ Babacar Si, li ma sentir sama àdduna musuma koo sentir.
Massa.
Mais dama gëm Yàlla, xam ne Yàllaa fi nekk. Sama mag bu jigéen jàppale ma, sama yaay taxawu ma, su may dem sama mag bàyyi yëpp topp ma, ñu sonn ci man. Mais tey maa ngi nii, bu ma la wanee sama photo danga naan ma du yow. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax Na def attention, xam ni àdduna lii dafa gudd tànk, lii nii dafa éphémère.
Courage.
Moom li ko dal dañuy dem dindi ko ndànk, du am sax hôpital ba une semaine, mun na fa sax bañ fanaan, da ngay dem ñu dindi ko nga ñëpp ñëw. Ñun dañoo dund loo xamante ni dafa mel ni suñu boroom dañoo jëloon suñu benn tànk teg ko àdduna, beneen bi mu nekk àllaaxira.
Massa.
Parce que stade 3 tamit du ay caaxaan, parce que stade 3 docteur bi da lay teg ni la da ngay foog nga def scanner, ñu xool ba xam yow fan la yam. Bu yemee fii kenn du la faj, noonu la la koy waxee. Ay garab lañ lay jox en attendant, mais bu àggul fii nii lañ lay faj. Mais sant Yàlla ba man sama bas suñ docteur bi dana ma ci sa ween bi rek la yar, laalagul dara, parce que man sama bas wet gauche la nekk, dafa jege sama kër. Moom na def ndànk, na xam ne àdduna lii dafa éphémère, li xaalis la, mais feebar non, ñun ñu ko dund non, moom bu ko defee nii rek ñun dañuy am lu ñu metti, parce que moom xamul luy metti metti cancer. Loolu rek laa doon wax, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Massa, wallaahi loolu laa wax sànq.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum.
Ñi amoon cancer rek, li mu def nii du ko def. Ñoo ngi lay masaw bu baax nag, yaayu Cheikh.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi jégalu.
Man yaa ngi
Kii dafa wax ba pare, buñ ko masaw après nga jël parole.
envoyé naa la ko.
Temps bi yaatu na, man mi sax damay wàcc pour se déplacer.
Stade 3 li ma la wan noonu la mel.
Mais kii dafa yéeg expliquer loo xamante ne nii mi ngi yee jigéen ñi, duñ ko encouragé wu ne ko Félicitation, encouragé ko yooyu, ne ko courage.
Stade 3.
En tout cas Yàlla
Waaw, stade 3 li ma la wan loolu la ween bi di évoluer.
Man maa ngi wàcc, bàyyi leen ngeen waxtaan, ma jël ñeneen ñi ci des.
Envoyé naa la ko.
En tout cas yaayu xaw ma nan, ñu ngi lay encouragé, di la ñaanal Yàlla may la tan. Lii nii Yàlla nga dem.
72 heures gis nga sama message.
Non, non, xaaral ma wàcc liir ko.
Li la daloon metti na trop, yal na ko sunu borom saafaraal te may la ngëm-ngëm te saafaraal képp nu mu dal. Mais man kenn la damay ki may gën a masalu mooy Rimouche, parce que fan yëpp mi ngi nekk ci live am, waxuma sax live am, mais live bu ne Rimouche ma ngi fay teg tànkam di wutal.
Fouta Tampi ku ko mën a dimbale. Kon yaakaar naa boo commencé sax def ay folie ba gis nit ki yow yaa ngi koy xañ nelaw, yaa ngi koy xañ yenn yi sax, nga mujj beesa sa garde yépp, nga woo ko ci suuf, nga ne ko: "Ah Rimouche, nii dala demee, nan defee nii, arrêté lii ak lii." Parce que yow nit ki la doon jàppale benn nelawatul, toogatul, bu fayee live fa ma nga yëg ci yeneen live. Même boo commencé woon di def say délire, say affaire yoo xamante ne dara amu ci, mais benn instant reculer, nga teg sa tànk, nga ne ko: "Rimouche, maa ngi jéggalu." Nga xool ni sa nawle nga teg yenn yi, mu jóg di la xeexal guddi suba ngoon, guddeeg bëccëg, di dajale fu ne mu taxaw fa, fu ne mu taxaw ñaanaat, panel bu ne mu yéeg fa. Fouta, nan waxante dëgg te Yàlla tax, il est temps nga xoolaat sa bopp. Danga yor ay njaboot, demal nga liggéeyi, nga wuti loo am. Tolloogoo fenn, ñu la mag ëpp la 100 000 ñoo fi nekk di daan seen doole. Demal nga liggéey, jàppale nan la 15 yoon. Demal nga jënd say fëgg jaay, say yeneen nga jaay sa jaay, nga toog nga uuf say njaboot. Yàlla moo la jox njaboot te doo ñàkk loo leen dundalee. Am na yoo xamante ne boo ci tollee di foo, benn instant da ngay teggi sa tànk. Casino yii ngay nekk nii, xaw ma yaa ngi fay ne, xaw ma ndax ma ko déggee, jekkul nga fay nekk ba âge bii nga toll ni te war a fukki si sa bopp. Jamono ji ku ne tal sa bopp, fépp a metti. Nit ñi amuñu sax lu ñu xont lekk bay xont ay bàyyi wala di ko di ketal nit ñi. Nit ñi li ñu lay ketal di la ko jox nii, gis nga ñi la koy jox nii, billaahi wallahi taala, ñoo la ko gën a soxla, mais dañu xool ne sa cas dafa critique, ñu wàcc seen bopp. Ñi la koy jox, ñi dana am problème bopp buy metti, ñu ne cancer moo ëpp, moo gën a metti, ñu yëg ñu wàcc, ñu teg seen bopp ci bopp bu metti bi, bañ jënd seen garab ñëw jox la ko, yow mi am cancer. Tu comprends? Léegi nag yooyu yëpp du dëgg. Pour lan? Pour lan nga war a teg ñii? Man yëgoo pare, mais Rimouche fa ni maa ngi ko nekk gis muy yëg fu ne, mais pour lan nga war a teg sa nawle lii? Pour lan nga war a teg sa nawle lii? Ñàkk nelaw rek déli la. Demal nga liggéeyi, nga takk sa digg, fighting moo gën nga topp people bi jël seen xaaj di ko lekk. Pour lan? Boo ko lekkee dem casino, dem fii, dem fii, pour lan? Ci jigéen ban intérêt la am? Demal nga liggéeyi. Boo liggéeyee da ngay am, nga fukki sa bopp, jàppale sa njaboot, jàppale ku takk ci yow. Fekkee da nga bëgg jàppale ku ne, mais pas xaalis sénégalais yi ñuy comp di la ko jox, parce que ñoom am na ñu ko war a compe, mais bu ñu xool yaa gën a critique, yow lañ koy jox. Mais demal nga liggéey, Fouta, lan mooy sa problème? What you happen? Ah non, maa ngi jéggalu nag yéen ñëpp. Rimouche, wallaay maa ngi jéggalu. Dama xool fan yi ni nga sonne rek.
Baal leen ma, sànq sama doom moo doon jooy, ndax man ku Fuuta, man duma la baal. Sama xaalis bi ñu lekk bi dem ci yow nag, dem na ci yow ba pare, lekk ko mu rees ak jàmm. Mais li nga def ñaaw na, sant na te yàq nga dere ñu feebar. Ndax feebar bi man sama tante moo ko yóbbu, te ba tey jii fii may wax ak yow dama ko jooy te noppeegu ma, ndax gis naa état bu mu nekkee woon, ñu dagg benn weenam, nga gis yàpp bi dafa demoon ba yàpp bi dafa vertoon, mu sonn trop trop trop. Moo tax yow ba nga amee feebar bi, ba nga ko waxee, sama xel dem ci sama tante. Chaque jour ma toog di julli di la ñaanal ndax yërëm la. Kon alalu àdduna jarul dara, ndax alal ji da ngay dee bàyyi ko fi. Boo soxlaa xaalis mën nga ko wutee neneen, mais sénégalais bàyyi seen activité, ku nekk yore sa dërëm, sa ñaar dërëm, ñu jël seen xaalis bu nekk sax ay 100 francs, 500 francs yëpp di la ko jox, ndax lan? Yërëm la, dimbale la. Mais lan moo jar lii, Fouta? Instant yi gàcce gii nga am nii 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 nii, lan moo ko fi jar? Te say morom ak sa ay nawle nga nekk si biir TikTok bi, nekk yaay war a wane bon exemple, ah nga ñëw di gàngat lu nga xamante ne nekku si yow. Gis nga cancer bi ngay gàngat, cancer bi ngay gàngat si yow, di ko woo ci yow, bis bu la wuysee, billahi wallahi wa taala, bis bu la wuysee di nga xam ne cancer du lu ñuy fowee. Bis bu la wuysee nga xam ne cancer nekk lu ñuy caaxaanee. Boo amee problème mu xaalis, woowal sa ay nit ci suuf leen dama am problème mu xaalis, ñu faj la. Mais pas nga ñëw naan dangaa cancer, di jooyantu, di changer voix, ku la gis gërëm la, te fekk na dara jotu la. Rimus mi taal panelam chaque jour bu dégg ci suba ngoon di wër live bu nekk, mamita noonu, ay Maeva, ku nekk di ket di ket get suba ak ngoon, yëkkati xaalis bi. Yow léegi nag ay heureusement sax ba 4, 5 millions yi Rimus mujjee récupéré dem jox la ko, ndax tey bu ñu la ko joxoon ni nga boole 5 millions yaak 1 million 700 yi la ñu ko jox lépp, ni ko dënneex lekk sa du mujj fenn. Li nga def nag ñaano ba si kanam Yàlla. Man nag sama xaalis ma la envoyé, lekk ko mu rees ak jàmm. Mais li nga def ñaanoo trop, ku la ko waxu dalaa ragal. Merci Rimouche.
Rimouche, may leen ma 2 secondes ma éclaté ay bomb yu sama, may ma rek 2 secondes rek, 2 secondes ma jox leen benn révélation. Taaw, may ma rek, may ma 2 secondes, damay wàcc, damay wàcc. S'il vous plaît, tëj leen seen micro ngeen dégg li may wax bu baax. Sama benn xarit moom laay waxal léegi, nee na ma yéen ñëpp Kaliphone Sall yey na leen. Barke alxuraan, an li may wax ni bu dee du dëgg, sama aj bii ma aj 40 jours, 2 jours yi moo des ma am 40 jours fii. Kon Yàlla bu ko Yàlla nangu. Nee na benn xaritam jóge na cour de cassation, Amérique la jóge, xamul Kaliphone, xamul Fatoumata ci ndey ak baay, mais xàmmee na Fatoumata. Nee na moo ko romb buntu casino, Mu sol lu jaune. Barke Alxuraan, léegi laa coupé, ma ne ko dama yéeg. Ma ne ko dama yéeg, mu ne moom moo romb Fatoumata ca buntu casino ba, moom moo ko romb yor otom, parce que ñoom Amérique lañ jóge, dañoo ñëwoon fii vacances, jóge cour de cassation, lekk jën, romb casino, romb Fatoumata, mu taxaw def make up bu toog, ngeen koy woo mu jouer film. Waa kii moom, kii es-tu yow? Non, non, man lii mënuma woon, damay wax ak moom di seetaan live, mu ne ma man maa la wax li keroog ba ma mu naam ko ah Ndeye Gueye du ngeen joxe, du Ndeye Gueye fecckat de. Mu ne ma déedéet, du ma sama xaas, du ma ci dugg, kas Californie dina leen yey. Te billaahi wallaahi nee na ma lii moo am, kooku faalewul daraay kenn parce que dafa yor xaalis, Amérique la jóge, moom moo jóge fële romb ko mu sol lu jaune, make up ba tubaarkàlla macha Allah. Lii rek laa bëggoon wax, maa ngi wàcc.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, doone ma may ma wax.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ah, doon may ma wax.
May ma rek, fii nga ma fekk, may ma rek, damay wax parce que Rimouche kii Fatou Mata Ndiaye dafa xamul sax li muy yee, parce que man sama yaay mi ngi décédé en 2018 ci cancer, phase terminale lañ ko gisee, fekk affaire bi tas na ci yaram bi yëpp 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 yëpp. Ñun man bi ma ko gisee muy wax dafa am cancer, man sama yaram bi maag sama rakk ñoo toogoon, suñu àdduna ñun dafa tukki parce que dañu taxawaat di dundaat douleur bi sama yaay doon dund. Ci imagine nga toog gis sa yaay munoo ci dara te dafa il fallait mu nga encouragé ko, fallait nga taxawu ko parce que gisuñu woon papa, gisuñu ko, maag sama rakk bu jigéen kese ak sama yaay muy dund lu métti, ngay gis ay métit muy yuuxu te doo ko mënal dara, nga koy jox ay dem phase terminale bi mu tolloon. Bi ñu demee maître foofu laa jàppee terme boobu ba léegi du ma ko fàtte ci àddina, phase tétratique, sama yaay di trembler ak ndax douleur, nga koy gis ni muy trembler ndax douleur, te yow ngay doomam mu jur la, mënoo ci dara. Ay calmant dafa demoon ba médecin bi ñeg la chaque moment danaan chaque 2 semaines danaan lii après lii moo ci tegu, douleur bii lay sa yaay di am, nga jàkkaarloo ak moom. Dem ba antidouleur yi danaan def, danaan tenir une heure de temps, dem ba 30 minutes, dem ba 15 minutes, ngay gis sa yaay muy souffrir te doo ci mën dara. Mu dem ba day trembler, ngay dégg yax yi naan kak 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 kak. Sama yaay rafetoon, jékki-jékki nekk beneen nit, bëgg àddina, daan teel a yeewu, ñoo ko doon defal lépp. Sa yaay nga koy gis muy am souffrance te mosul bëgg yow nga souffrir, nga gis ko munoo ci dara, mu leer la ne kii day dem, mu gëm Yàlla nag, nanguutul ku ci def dara, mu xam ne dafay dem. Man ba ma gisee Fouta, man dama doon dugg ci compte am di ko xool, ma xam ne moom elle est encore jeune, mën na dund, elle doit lutter. Ay doom yi ndaw la yor, peut-être ñun peut-être dëgër laay bi ñu am, ndax teel nañ gis sama papa génn àddina, sama yaay jàppale ñu war ko jàppale. Nga gis loolu, man moo tax man bi ma nee moom, man après man je me dis que ne Fatou Ndiaye, est-ce que xam na moom li mu yee ak li mu def? Xamul, non, xamul luy cancer en fait, xamu ko de. Barki Yàlla, sama rakk mi ngi nii tëdd, dafay jooy bay bëgg a dee, ndax dafa xam ñun li ñu xam li ñu traversé en fait. Nga tiim sa yaay ba ku la daan defal lépp, nga koy defal lépp, ku bëggoon àddina dem ba bëggatul dara. Lan la doon wax? Man soo leen su ma demee, lan moo leen di taxaw? Moom talatul woon sa bopp, xam ne ndax day dem. Yow tey nga gis kooku noonu muy dund loolu, du lekk, mu jig lekk sax, buy lekk da ngay gis seringue lañ doon awale ci put bi pour lekk bi mën a jàll. Seringue ngay jël meew lu nekk si seringue nga ko doon aw, ngay dégg put bi, affaire bi di jàll si put bi, ngay dégg muy tok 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 tok, nga xam ne kii li ko dese bëriwul, xanaa ay heure tey. Non, Fouta Ndiaye xamul sax li mu def, barke Rasulaay, xamul sax douleur yi mu yee. Te lii bu ko jigee ma xam ne mbër la, wallaay azim, bu ko jigee ma xam ne mbër la. Ay ñun ay jirim lañ, gisuñu papa, gisuñu yaay, mais wallaay dafa tàngal xol tey, parce que dafa yee lu bëri, parce que ñun commencé woon nañ di dund suñu vie et tout, parce que lu la Yàlla teg te mënoo ci dara, da nga koy nangu. Mais moom tey mu yeewaat loo xamante ne si depuis 2018 ñoo on essaie de se battre, moi et ma petite sœur. Tey mu yeewaat ay douleur yu bëri, yeewaat sa image yu yaay, nga gisaat métit bi ni mu ko doon dundee te mënoo ci dara. Man de bu nekkee ne moom man doom bu set wecc la, wallahi baalu ma ko ko, ndax li mu yee ci ñun dafa métti, dafa bëri. Maa ngi jégalu na, loolu laa amoon pour wax ko, maa ngi jégalu.
Salaamaaleykum. En fait dañ maa tagee, dama doon live, ñu ne ma Fouta dafa yéeg sama live. Fouta xalaatul bay yéeg sama live, parce que bu yéegul live bi, xaw ma ban live lay yéeg. Fouta Tampi, yow yaa ngi ñuy dégg, xam naa nag yaa ngi ci suufu live bi di ñu dégg, mais dama ne la nga teel a génn, teel a justifier comme borom 1 million yee. Gis nga boo justifié wul lu lay xaar, waxuma la sa, mais dee ngay mujjee, parce que la Sénégalais yi nuñ la mën a jàppale ba dimbali la, Aj la si kaw, am yërmaane si doomu aadama. Noonu lan lay téewee, di la sep, di la sep, di la waas, di la waas ba doo desati dara. Parce que yow da nga yee fin. Yow Fouta Tampi, yow da nga yee fin. Yow jooyloo nga Sénégal yëpp. Ñi nga xam ne sax dañ doon ñaane seen yaay sax, tey toog nañu sax seen xel yi nekk si seen yaay. Parce que sénégalais du bàyyi xaalis, sénégalais tey du bàyyi yow mu gis yow sa situation, nga feebar, nga yéeg si kaw live. Te Rimus mi xel baa ko wër. Parce que man maa ngi sànq si live Rimus, wallaahi maa ngi gis Rimus audio yi ak xamoo appel, mais su communication rek mooy wan ne Fouta da nga foo. Communication boo xam ne yow boo Rimus di wax ak yow rek, xool yaa ngi lekk benn, yaa ngi lekk naan nii, ah waa di tàkkam ni ko, kenn xamul la ngay tàkkam ni ko, kenn xamul dangaa jaar si boucher mu lakkal la yàpp ngay lekk si xaalisu jàmbur, nga ne da nga toog noonu sa chambre à coucher ba naan waa mais Rimus xoola, waa xoola, déglu ma, xale bi bopp bi wër ko, boo waxee rek mu am fu mu dugg ak yow nga génn. Loolu dayutu ba keneen ñëw nga ne ko kana ma dan kono jant kono indil la kono baarikala. Fii ñëpp a feebar, fii ñëpp a feebar. Sénégalais yi nag dañoo am yërmaane. Yéen ku jug rek bëgg ñoo jàpp Abdou Raas raas cing cëg cëg, raas cing cëg cëg, yéeg si live Rimus, Rimus dama feebar, Rimus lii moo ma dal. Sénégalais yërmaane moo leen sonal. Dëkk yëpp sénégalais moo sëpp yërmaane, barki Seydina Mouhamed. Parce que ñun dañoo bëgg ñoo gis nit kuy jooy, bëgg ñoo gis nit kuy énervé, kuy yor sa xel. Man nit woo na ma ne ma carrément sama dépense 10 000 francs dama koo dugal parce que ba ma xëyee laa na sama yaay yónnee ma xaalis pour ma mën a def dépense. Ndax Fouta nu mu expliqué nii, yow amal nga nit ñi ak yow Fouta da nga amal nit ñi ak yaa ngi si live bi nag, demoo fenn de. Comme que nee nañu nag lii sa jukk la, dina leer. Teelal génn justifié wala nga teel a génn baalu sénégalais yi balaa 1 million yi ku traversé woon 1 million yi, fàtte nga borom 1 million yi. Sénégalais yi ñoo la mën a may, ñoo la mën a jàpp favori la, teg la si kaw ba nga ne ah ñii moom bëgg nañ, mais ñoo la mën a wàcciwaat. Tey xam naa boo tëddee doo nelaw. Ñëwaatal si live bii nag lan la ketaloon, si live Rimus bii lan la ketaloon, si live Rimus bii nga toogoon di joo say jooy, sotti say xéewal noonu, say xéewal yi bon yooyu. Ñëwaatal si live bi na maa ngi jéggulu, parce que yaa ngi def ak bi ngay def sa yow, parce que xale jigéen yaa ngi woote, ku nekk di dugg di jooy, ñii naan sama yaay, sama xel dem na si sama yaay ba ma amee cancer benn pattaween. Yow Fouta Tampi, yow Fouta Tampi téye kii du la bàyyegul de. 1 million yi nga jot a lekk du la bàyyegul de. Nay leer nag, kenn du la bàyyegul. 1 million yooyu di nga ko génn si nii wala si naa. 5 millions yi nag xaw ma ndax mu ngi si Rimus wala nekku si Rimus. Rimus jëlal 5 millions, yow miy taal sa panel, ku la ko mën a may may la ko, ku la ko mënul may nga jël ko dugal ko si hôpitaux yi, wala nga jël ko def ko si taalibe yi nga xam ne dañoo soxla ak ñi am feebar. Bul si ragal tus, parce que genre yi moom xam naa da nga yaakaar ne woon bu 5 millions yi ñëwee di nga si mën a toog. Dégg naa woo nga waa Fuuta ba waa Fuuta ñëw toog, chaque jour yaa ngi lakk sa miche yi. Dégg naa moom dangay commande, fee ngay dem Seras di commande. Man sa kër su ma fa xamoon damay ñëw. Fuuta génn si nga nekk te nga ñëw yéeg leeral sa bopp. Sinon na xale yi du ñu bàyyi de, dinañ la sampal live chaque jour di wax. Man musuma am si yow confiance, parce que xam nga tax musuma am si yow confiance? Jamonoy politique ni nga doon waxee, da nga mën summi man gett waa wengal sa benn tuñ bi bii lay def nii waa. Te dégg naa yaa ngi diw weex tàll nag, yaa ngi diw ba weex tàll. Ku feebar dina diw. Ban gaam ngay diwoo? Jox ñu si secret bi. Si xaalis bi la envoyé, ban gaam ngay diwoo? Jox ñu si secret bi.